الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
جذب القلوب علام القيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la gaawu. Gaawu mooy samedi, tombeek 14 ci weeru tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 13 ci weeru tubaab ci mois de août atum 2022. Mbokki, tey di 14, rafet na. Tey lim bi mu dajel fattul, bis bi rafet na. Lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Gaawu bi tey muy samedi ji tey, am na luñ ciy tere rek wattandiku, mooy ku ci sangu mbaa ku ci fóot. Liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci watu. Kon gaaw bu nekk bu dajewut ak lim bu fat mënees na caa watu. Tey nag lim bi mu dajel fattul. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi nga war a dajeek dibeer. Dibeer mooy dimanche, war a tombe 15 ci weeru tamxarit. Suba di dibeer 15, mbokki, rafet na. Lim bi fattul, bis bi rafet na. Lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Dibeer gi suba ak jàmm, leen ci tere ak wattandiku mooy ku ci tàggatu ki mbaa ku ci watu mbaa ku ci daloo. Loolu des na ko wattandiku ci dibeer ju nekk, incha allah. Du tere ak araamal, waaye tere ak wattandiku la. Gannaaw loolu, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokki, yóbbal bi tey leen ci waxtaane mooy listixaar gu am solo. Koo xam ni bëgg ngaa dugg ci mbir te bëgg koo xool. Kon mbir boo ciy dugg danga koy xool bam leer nga soog a dugg. Bu dee soxna la, des koy xool. Bu dee oto la, des ko war a xool. Ba ci aw yoon sax, mag ñi dañ ko daan xool ba xam leer na wala leerul. Waaw, soxna dañ koy xool, ab oto dañ koy xool, kër dañ koy xool, mbokk yi. Kon mbir moo xam ne yaa ngi ciy bëgg a dugg te bëgg cee am lu la leer, maanaam bëgg koo seet ba xam jub na wala jubut, kooku dañ lay wax ni la jàppal ba sell, julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, ina axtaynaakal kawsara 15 yoon, 15 fois. Boo sëlmalee nga jàng fatiha benn yoon, teg ci aay bi. Boo jàngee fatiha ba noppi, nga jàng waxindahoo mafatihul xaybi laa yaxlamuha ila huwa wa yaxlamu ma fil barri wal bahri wa ma tasxutu min waraxatin ila yaxlamuha wala habatin fi sulumaati lardi wala ratbin wala yaabisin ila fi kitaabin mubinin. Nga jàng ko 11 yoon, incha allah. Bu ko defee, la ngay seet yaa xam lu mu doon, nga ne suñ borom maa ngi lay ñaan nangam ji nga leeralal ma ko, incha allah. Suñ borom dana la leeralal loola. Bu dee aw yoon, su leeree da nga ko gis, bu leeru da nga ko gis. Bu dee soxna itam, su fekkente ni baax na, incha allahu rabbi da nga ko gis, mooy suñu borom dana la ko jàppandalal ba mu jàppandal. Bu fekkee leerut, day am ay jafe-jafe, incha allah. Kon mu mel lu mu mën a doon rek, looy seet lu ne rek noonu ngay def. Boo jàngee lii ba pare rek, 11 yoon aay bi ñu mujj a wax, da ngay ñaan suñu borom nag ne ko nangam lii maa ngi ñaan bu gënee ci man, Yàlla nag ma ko leeralal ba mu leer, incha allah. Bu ko defee, bu doonee lu gën ci yow rek, suñu borom dana la ko leeralal. Bu gënul ci yow itam, mën naa bañ a leer, incha allah. Bu ko defee nga daal di bàyyi. Su leeree nga dugg, su leerul nga bàyyi. Mbokki, loolu la ñu andi woon ci yóbbalu tey bi. Ñu teg sunu baaraam foofu ba suba jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
مدام للندى ليس العدا ماهي الردى باب العلا والكرم.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.